Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, jàngat, analyse, comme ni ñu doon koy dégtale saa su nekk, ànd si ak patriotes yi seen réaction. Mel na ni boo wattuwul kii di premier ministre Ousmane Sonko am na lu koy nar a yoot, te loolu nag jamono bii lañ ci war a jóg ngir mu bañ ko arrivé. Li nga xam ne dal na maire bu Dakar di Barthélémy Dias, mën nañ ne 2007 ba léegi loolu moo ko topp. Si wàllum justice, kii di Ousmane Sonko dafa war dem ñu raxas ko ba mu set wicci. Loolu dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak jàngat yu am solo. Waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mer gi nga xam ne patriote yi mer nañ ko, mere nañ ko lool. Mu nekk nag mer goo xam ne dañu jàpp ne moom am na ay dossiers yu baree baree bari daal, comme ni ko Macky Sall doon defee, dafa mel ni taxawaay boobu la taxawee. Mu nekk nag loo xam ne nekkul lu gën si moom, waaye tamit patriote yi loolu bokk na si li tax daal jamono bi ñuy jël ay attaque di ko teg si kawam. Dinañ si ñëw si vidéo bi ak jàngat yu ama am solo, surtout nag ministre de la justice bi nga xam ne nag dañu jàpp ne moom it yoon la mu def li ko war, ndax dafa am ay dossiers yu fi jaar yoo xam ne dañ ko war a leeral, te ba léegi patriote yi dañoo gis ne leeragul.
Diomaye dossier yi Diomaye ci teg loxoom, Yàlla xam na ko. Diomaye am na ku muy waxal. Gisoo xoola ba ñu dem Touba rek, ah rakki ab sa fay moom xaw ma magi ab sa fay ànd fi, loolu day yoon. Mais boo doonee rekk nit ki wala magam, mais na yem kër ga. Mais bu ñu def affaire réew mi, protocole bi moo waroon a bañ loolu. Mais doo comprendre quoi. Léegoo-léeg man dama naan xaaral ma gëmm ba ci kanam quoi, parce que man daal li may gis neexut ma. Non, Diomaye yéex na lool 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 lool, mais Yàlla na soppeeku rek. Li muy doxalee gi moom patriote kontaan na gën ci Diomaye de. Sonko moom da nga xam ne ah mënul àgg ci dogal yi, waaye nañ takku rek xaar 2029, fexe Sonko loi yu takk ci kawam, maanaam affaire yoon yu takk ci kaw Sonko yëpp ñu fexe mu set wecc. Sonko na fexe affaire yoon yi ñuy takkal ci kawam na set wecc wecc wecc. Xam nga keroog mu ngi koy wax ministre de la justice, mu naan ko ak premier ministre bi nga doon loolu du yomb. Luy loolu nañ dem raxas Sonko ci justice mu set wecc, parce que buñ ko raxasul rek mën nañu dem ba jëm ba yëf yi jotaat ñu nekkaat fi naan article sàngam ak nii ak naa ak nangam nangam ak Barthélémy Dias looloo ko dal. Barthélémy Dias yéen a ngi fàttali ko la ko dal 2011 moo ko toppi ba léegi. 2011 léegi ñaata at la? Ah 14 ans ci ren ba léegi Barthélémy Dias lam defoon noonu Ndiaga Diouf moo koy topp ba léegi, parce que nangootoo na dem ñu raxas ko ci yoon. Sonko nag na dem ñu raxas ko ci yoon ba mu set wecc, nga xam ne 2029 incha allah rabbi, 2029 incha allah rabbi bu mën a présenté wu du am dara lu koy gàkkal. Waaw, Pastef à vie, yan Yàlla sàmm Pastef, aar patriote yi, amin yaa rabbi. Soppi Jomaay, Jomaay yal na ko Yàlla soppi, parce que ni muy doxalee patriote yi kontaan na guñ de.
Ji li muy wax rek mooy dëgg de. Ah, Pastef de bu ñu yabee rek léegi la de. Ñun de bi ñuy opposé wu Macky Sall, dafa mel ni ñun ñoo yoroon pouvoir bi, dafa mel ni ñu ñoo yoroon pouvoir bi di doxal, parce que lu ñu bëgg a doxal la ñuy doxal. Tey Pastef bu ñu yabee rek Jomaay la, parce que dañ ko fal jël yëpp teg ko ci loxoom, mu mel ni ku tourner contre ñun. Mais Pastef kenn mus ñoo yab, kenn mus ñoo yab. Bu ñu yabee rek Jomaay la, parce que tey jii état bi bi ñuy soog a ñëw, réew mi dafa defoon cocc. Toogoon nañ benn 5 mois boo xam ne réew mi dafa dal. Plateau télé yi gisoo leen fa kuy saaga, gisoo leen fa kuy xaste, gisoo leen fa kuy wax lu ñaaw. Réew mi ñëpp calme, ñëpp dugg seen suufu randal, parce que boobu xamuñu woon ñu lu ñii li ñu indi lan la. Waaye bi ñu dawalee 5 mois bay dugg ci sixième mois bi, bu ngeen xoolee ci la ñëpp tëb commencé saaga Sonko ak Jomaay, commencé dugg ci loo wax, parce que dañu dem ba gis Jomaay layam layam yi naan man jàmm laa bëgg ak jàmm laa bëgg a andi, di doxal projet Amadou Ba. Te Jomaay li muy doxal ni projet Amadou Ba la, parce que Amadou Ba moom moo waxoon ne moom bis bu ñëwee li mu bëgg mooy réconciliation la bëgg. Loolu la Amadou Ba waxoon, dafa bëgg a jubóole Sénégalais ak nanga, comme moom nitu système bi la.
Ànd naag Macky Sall ñu toroxal fi ay sénégalais, muy dafa bëgg a jubboole sénégalais yi. Kon Diomaye li muy doxal nii projet Amadou Ba la. Kon yaakaar naa réew boo ñëwee fekk doon na ko fekk mu yàqu ci côté yëpp, bala ngay wax ay waxi jubboole da ngay fekk fexe ñi nga xam ne ñoo fi rey sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo fi def ay affaire, ñooñu ñu teg leen ci yoon ba pare àtte leen, lijjanti seen cas ba réew mi dal, booy jubboole nga jubboole. Réew moom bu la kenn nax quoi, dafa am ay poste clé yoo xam ne sa nit nga fay teg, dafa am ay poste yoo xam ne loolu warut a génn ci parti bi. Parce que tey boo xoolee lu ci mel ni ministre de l'intérieur, ministre de la justice, mais loolu warut a génn sa parti quoi. Boo ko xool ko depuis Senghor ba léegi nii, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ah seen ay nit yu bokk ci parti bi lañ koy def, lañ koy kii, lañ koy jox ministre de l'intérieur ak ministre de la justice. Macky Sall ñaata yoon la fi changé ministre de l'intérieur? Est-ce que matul quatre fois ou cinq fois? Ministre de l'intérieur Macky Sall ñaata yoon la ko fi changé? Est-ce que matul quatre fois ou cinq fois? Gisoon nañ fi Ablaye Wade ba ci ñoom Ousmane Ngom, ah sa nit nga fay teg. Macky Sall ku mësoonoo drapé sax wala wax wala yenn ci régime Macky Sall, ministre Macky Sall, waxuma la Macky Sall, mais ministre Macky Sall donc mooy téléphone lijjanti ko. Mais xoolal lii fi am nii, yow ñoo xam ne tekkiwuñu dara, nekk ci plateau télé di saaga nit ñi, ah mooy dafa mel ni sax réew mi mel bàyyi woon ko sax na meloon sax moo gën quoi. Nekk ci plateau télé di saaga Sénégalais yi, di menacé waate te dara fekku leen ci, dara du leen ci fekk. Mais lu tax léegi ñoom ñu gën a sax am dangar di saaga te lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq, luubal alalu Sénégal, torturé fi, rey fi ay nit, te ba tey jii ñuy wax ni ñu ko def ñëpp ñi ngi taxawal ci réew mi ak seeni milliards te dara xewul, dara xewul ci Sénégal quoi.
Man de li ma leen waxoon rek, newoon naa leen képp koo xam ne sa loxo takk na ci ñi rey doomu a jaamur yii, dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye Niang, doo am mujj gu rafet. Incha allahu taala mujj gu rafet doo ko am. Dee leen xool benn par benn par benn. Te mbooleem ñi doon xeex Ousmane Sonko, boo leen dem bu l'islam dellusi yoon, yonent bi ñëw dañuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu Sëñ Tuubaa dellusi yoon dañ koy xeex. Waaye nag duñ am ndam mukk nag, duñ am ndam mukk ci àddina, maa la ko wax. Ndax ku ne xam ne ne président Ousmane Sonko li muy xeex da koy xeex ngir intérêt général, pour njëriñu réew mi, Sénégal jóge ci ak jaay doole, ndóol, baadoole yi, nit ñi di faju di dund, réew mi développé. Mu ñëw pour defar réew mi, mu jël référence ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama royukaay. Te ba fii mooy waxee nii kenn mënul jël lii yonent lii président Ousmane Sonko wax weddi ko teg fa leneen, ndax aw doxinam ak i waxinam benn lañ. Njëriñu réew mi, intérêt sénégalais, li ñëpp bokk ñëpp jot ci, dëggu jub fas yéene réew mi tegu ci yoon. Loolu nag képp ku yor koo xam ne nii la yonent bi daan woote bëggoo ko, jub bëggoo ko, réew mi am jàmm bëggoo ko, intérêt général sa intérêt bopp dépp jaral réew mi takk nga rey ay doomi aadama, doo am mujj rafet. Man Ibrahima Gueye nay leer lii laa leen wax. Ku yaakaar ne da nga am mujj rafet muy tàmbale ca Macky Sall ba ca suuf, ñëpp ci ay jafe-jafe la ñuy mujj, ndax dañoo rey ay nit. Am muy magistrat yi ci bokk ak procureur yi ci bokk ak ministre yeeg député yeeg politiciens yi ci bokk ak journaliste yi bokk, kenn du ci am mujj rafet. TFM nga ne am ay jafe-jafe ca la bokkoon, May Ndour am ay jafe-jafe ca la bokkoon, Bassirou Gueye daw na, mboolem ñu bokkoon ci kii bi ñëpp daw, ñëpp daw nañ, ñu bokkoon ci projet Adji Sarr Mame Mbaye ñëpp daw nañ génn réew mi. Te daw génn réew mi ci Sénégal dem de France man dara jarlu ma ko. Léegi la gënoon a neex dëkk ci say mbokk, dëkk sa dëkk am jàmm nekk fa. Léegi yaa nga France wala yaa nga Maroc, toog sa benn appartement, toog sa àddina yàqu na, say mbokk xam nañu da ngaa rey ni daw. Loolu du mujj rafet. Te nag yeneen a ngi ñëw ci seen kanam yoo xam ne nii day ñëw, ndax dañoo rey ay 80 personnes, seen i mbokk jooy, ñu tëj nit ñi ci kaso yi, seen mbokk toog. Wallaahi ndax incha allahu taala rey nit duy caaxaan ba noppi def ko ci sa teyu bakkan, yor alal réew tasar tasar yi, yor magistrat yi, yor procureur, gendarmerie, douane, ay ñoom mas gis nga ñoom Serigne Faye ak ñoom général Moussa Fall, ñoom ñëpp ci bokk rek laa wax, ay mboolem ñi ci bokkoon, Antoine Diome, kenn déggatu leen, ñi ngi ne xiim, existé tuñ. Te ku ci nekk yaa ngi dund loo xam ne leer na la fi nga tëdd, boo tëddee dee nelaw, bokk nga ci ñi rey doomu ñi rey nit ñi. Te yow loolu yàlla la koy topp, Sénégal la koy topp, yaa ngi rey doomi jàmbur toog, amatoo maam sa conscience tranquille tul, yaa ngi ciy jafe-jafe. Te jafe-jafe yi commencement dongolo nag, bu leen yaakaar ne dafa jeex.
Ñoom ñëpp nag laa la wax, man Ibrahima Gueye nay leer maa leen ko wax. Ñoo leem ñi bokkoon ci ñi rey doomu jaambur, ñi yàq alal réew mi, ñi tëj ñi ci kaso yi, taal réew mi, fan ñi ci bokkoon complot yi ca bokkoon laa wax. La ci commencé ca Adji Sarr ak Mamour Diallo ak ñoom ay Dior Diagne ak ñoom ñëpp laa la wax. Amul ku ma ci bàyyi nag. Ba ci gendarme police bu nekkoon ci mbedd mi di tiir di rey nit ñi, du am mujj gu rafet, du am mujj gu rafet. Ba leen ñu xam ko ñoom ñëpp. Kenn du ci am mujj gu rafet bu soobee suñu borom. Ndax jëf ji buñ ko fàttee, Yàlla du ko fàtte, du leen ko bàyyee. Te ku ci nekk sa conscience tranquille, xam nga ne wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama. Ku rey doomu aadama te tey ko, te jullit te tey ko, boo dee sawara nga jëm. Te ñoom ñi ci bokk ñëpp ci lañ bokk. Bassirou Gueye ñu naan daw na, ma nga France ak mbokkam. Mamour Diallo daw na, Mame Mbaye Niang daw na, dégg nga, Antoine Félix Diome déggatuñu ko, général Moussa Fall nga ne déggatuñu ko, dégg nga, Ismaïla Madior Fall takkal nañ ko bracelet rouge, ñoom Farba Ngom yi ñëpp nga ca kaso ba, te kenn kaso bee gën a tuuti ci ñoom. Ndax rey nit moom boo ko defee sa bopp bi da lay leer ne loo gën a dund xam ne yow da ngaa rey nit, te ko man Yàlla ne na ku rey nit te tey ko boo dee sawara nga jëm. Ku rey nit te tey ko boo dee sawara nga jëm, te ñoo tey lañ doon def ngir seen intérêt bopp. Mboolem ñi nga xam ne nag ñeem la Yàlla dimbali woon, ñu taxawoon di bañ ku leen not, di bañ ko not président Ousmane Sonko, bañ ko not réew mi, bañ ko yàq alal réew mi, ñi ci ñàkk seen bakkan, ña ca dee ñëpp àjjana lañ jëm, ndax ku ñu rey àjjana nga jëm. Ñi ci nekkoon ci jafe-jafe, incha allah taala ba ilaa yawmi diini seen xol day sedd ba faw, ndax réew mi dana baax te président Ousmane Sonko ak ñi àndal ak ñi bëgg réew mi dinañ defar réew mi incha allah taala. Maa ngi sant Sénégalais yëpp, patriote yëpp, di leen gën a xam ne bu leen dellu ginnaaw mukk. Xubbul watani minal imaani, bëgg sama réew ci jaamu Yàlla la bokk. Yéen ñi nekk diaspora bi xeex ba tey, def seen alal xeex pour réew mi développé, jàpp leen fi ngeen jàppale, incha allah taala bientôt léegi tey réew mi baax, ngeen ñibbi si toog ñu liggéey si ñum réew. Bu leen découragé mukk, nekk leen ci dernier président Ousmane Sonko, yéeneem bëgg-bëggam mooy defar Sénégal, mooy defar réew mi, te incha allahu taala Yàlla dina ko jàppale. Te ñun ñii duñ dellu ginnaaw mukk ci àddina. Yéen ñi nga xam ne nii yéen la ñuy wax maanaam ay victime, nga xam ne dañoo rey seen doom, seen doom dañoo sohit, ay martyr lañ, incha allahu taala da ngeen siggi ca kaw ne suñu doom kat la ko fi jëlee mooy la fi la taxoon Lat Joor di xeex, Serigne Touba di xeex, Alaaji Malik di xeex pour bañ ko ñu ne bëgg a defar réew mi, moom la seeni doom xeexoon ba Yàlla dogal ñu ñàkk seen bakkan. Da ngeen di gën a am seen siggi te du leen am mukk ci leen regretté. Ëllëg bu ñuy taxaw ñu seeni doom lu ko rayoon, loo defar réew mi, ñu ne suñuy doom ñoo joxe woon seen bakkan ba réew mi baax. Kon nag maa ngi leen di masawu, di leen wax ne l'islam ba muy taxaw ba ñëpp am jàmm, ña ko xeexoon Seydina Omar, Ababacar, ay ñoom Hamza, ñoom ñëpp dañoo jaay seen bakkan pour l'islam taxaw, tey ñoo siggi ca kaw. Di dolliwaat nag ñii nga xam ne ni ñoo nekkoon ay détenus politique, mais leen xamal ne ab révolutionnaire il faut mu am ay ñoo xam ne dañuy sacrifier fu taxaw réew mi baax. Ci ngeen bokk, ay héros ngeen, na ngeen gën a taxaw, delluwaat fa ngeen nekkoon ci dernier président Ousmane Sonko, dernier président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, réew mi développé. Bu incha allahu taala kenn du ci regretté dara. Bu leen yàkkamti, réew mi danañ ko defar te dina baax incha allahu taala. Ñii nga xam ne nag ñoo fi nekk ay ministre, ay directeur, ay ne ngeen xam ne lii ñu leen jox ci xeex bu métti, ñàkk bakkan lañ ko jël teg ko ci seen loxo. Président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye am ci yéen yaakaar, war a ànd yéen équipe bu liggéey, na ngeen taxaw dëbu te bu leen fexe def benn erreur, ndax bu ngeen defee benn erreur du ngeen ko bàyyee, dañuy dal ci seen kaw. Président Ousmane Sonko da leen di wàcce, muy ministre, muy directeur, képp ku fi taxawut pour intérêt général, pour defar réew mi, bëgg a def la fi Macky Sall doon def, Ousmane Sonko day jël ay responsabilités, Bassirou Diomaye jël ay responsabilités, ñu wàcce la teg keneen. Ndax jub jubal jubbanti gi moom ñëpp a ciy tegu force.